Yéen ku may taggal waa église bi yow ñi jóg ko Njal de, thank you, merci beaucoup.
Naby Vision.
Laay, est-ce que xam ngeen ne sunu mbokku jàngu dialogue ba léegi seetaanuma lépp de, ay gajag gajag laay seetaan, mais lii daal xam naa ni moom lii ñii ñoo ne ci dëgg. Gars yi, kaay leen ñu bokk déglu.
La première position, c'est que nous devons respecter nos institutions. Aujourd'hui, si nous ne respectons pas le président de la République, nous ne pouvons pas appeler les autres au respect du président de la République. Si nous sommes les premiers à cracher sur le Conseil constitutionnel, ne soyons pas surpris que d'autres qui appartiennent à d'autres sphères crachent ou insultent nos institutions. Donc, le premier point, c'est le respect de nos institutions. Le deuxième point, la poursuite du processus électoral. Nous pensons qu'il est important de poursuivre ce processus. Nous avons participé à la Coupe d'Afrique. Tout le monde a décrié la façon dont le Sénégal a été éliminé. On a voulu qu'on regarde la VAR. Pourtant, le Sénégal a été éliminé. Et la compétition s'est poursuivie. Il peut arriver des erreurs dans le processus, mais ces erreurs ne doivent pas remettre en cause ce qui a été déjà fait.
Naby Vision.
C'est pourquoi nous demandons que le processus soit poursuivi. Troisième proposition, c'est la tenue des élections avant le 2 avril 2024. Et c'est bien possible. C'est bien possible. Le processus a été engagé. Je pense que si on s'entend sur le principe, nous devons pouvoir nous donner des éléments pour y
Noo gàcce ngaalaama kilifa, lii lañ koy doyee ci mim réew. Wante xolam mag yi ñàkk jom ya fa ne, ñii di taaxuraan, ñii naan article 36, ñii naan Macky koo ñu fi bàyyil, ñii naan ko toogal ba saa yu la neex. Macky di ree. Wante gis nga lii nga xamante ni mooy dëgg te Sénégalais yëpp xam ne mooy dëgg. Gis ngeen kanamu Macky bi waa ji di wax. Macky daa mer ba tuuti mu explosé parce que bëggul dégg lii. Wante lii doo ngay dëgg. Suñu mbokku chrétiens yi, jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfee, jokko njal. Waay yow, merci. Waaye ku waxul dëgg nag wax lu ca gannaaw dëgg. Ah, man damaa bëgg a xam sax dialogue bi pour lan la, nu mu koy doy. Ah, wante soo xasee ba dem ca tamit, soo fa demee nga wax lii dëgg, wax li nga xamante ni moo tax ñun ñu nekk république, wax li nga xamante ni moo ñu tënk ñun ñëpp, muy our constitution.
Naby Vision.
Léegi nag wax président lan mooy responsabilité su bëggee taal réew mi nag na avancé jox ko njal.
Barki Serigne Saliou Mbacké, xaw ma dialogue la de, xaw ma grand théâtre, waaye daal xam naa ne daal centre Abdou Diouf bi neex na tey de. Ah, saa waay nee na xaw ma dégg ngeen comme déet. Léegi daal moom bëgg da fekkee élection. Loolu nag mooy du ma def passation de service. Xaw ma nag lu muy niru. Beneen bi ci topp mooy lu amnistie bi, bu ngeen ko bëggee fali laay la am di mercredi, bu ngeen ko bëggul le deux dinaa woo Conseil constitutionnel jox ko réew mi, mu xool ku ko neex mu teg ko fi. Xam nga crise des années 30 lan moo ko indi woon? Mooy topp ay théorie ba dugg ci kàmb yi. Waaye ñii tamit li leen suruxal mooy dañoo topp ay théorie ndeysaan ba dugg ci kàmb yi. Xam nga liñ naan iñaan teng sa la, boo ko dóoree ci miir day dellusiwaat ci yow. Maanaam di soxore sab dono, di ko soxore, di ko soxore ba mujjantal gi yow nga mujjee da nga mujjee doon cuune. Boo demee booy xuloog saw askan di dal seen kaw, di xuloog ñoom ci ñoo xam ne yaa li war di defal, waaye ñoom ñoo lay defal quoi, ñoo lay jox tax naan la ndox mu sedd. Doy na waar. Xam naa ne làqu ci suuf de moom bu génnee ay dina am. Ah, réew mi doy na waar. Yal na fi Yàlla def jàmm, barke Sëñ Tuubaa. Waaye xam naa daal Sénégal le deux, man daal le 3 avril laa yàkkam si nan la Sénégal war a mel. Ah, xanaa ñu woo ma jox ma palais bi, ma toog woo sama moroomu maalaa yi, gars yi génne sunguf yeeg reen yi jóg ko ci biir kër yi, ñu commencé taal cuuraay yi, cuuraay seytaane yi, ndax réew mi mën a am jàmm.
Salaamaaleykum patriote yi, may leen ñu kër ñu sant waaye église bi ndax jar nañ ko. Ay góor lañ, ay gor lañ, ay garmi lañ, ay gaynde lañ. Monseigneur Benjamin Ndiaye, Sénégal ameel na la njukkal. Yéen ay nit yu dëggu ngeen, yu gëm Sénégal ngeen, te ay nit yu bëgg jàmm ngeen, ndax yeneen nit ñu bëgg jàmm ñi.
Wuuteeg soi-disant sëriñ ña fa demoon naan ko ay 2027. Ñu mel noonu tey Sénégal bu yàqoo, ñu mel noonu la. Ñoom ñëpp dañu war a yóbbu ñoom ñaf leen ci kaso bi parce que gëmuñ dara. Yow nga am occasion dem jàkkaar ak président Macky Sall, war koo mën a wax mu jàpp élection yi avant le 2 ngir jàmm am ci réew mi, néew ko fa naan ko ay 2027 ak nangam sàngam. Yéenay mbaam àll dëgg. Philippe Tine, Philippe Tine, ñu ngi lay sant. Maam toujours église, toujours église. Philippe Tine, sant nañ la. Sénégal amee na la njukkal. Yow lañ fa waroon wax lépp daanaka yaa ko wax, yow ak Ibadu Rahman yi. Moom it gis naa mu def ki waxal Ibadu Rahman yi, gis naa ko mu def ci discours bi am solo. Yéen moom ay góor Yàlla ngeen, yéen ñu bëgg jàmm Sénégal ngeen. Ñëpp buñ meloon ne yéen, kon yaakaar naa heure bii fekk na président jógee fi, ndax kon le 25 février bee kon dinañ def suñu élection jàmm, réew mi am jàmm, ku nekk nekk sa liggéey. Waaye soi-disant sëriñ sii nga xam ne ni ñoom seen intérêt bopp dong leen jàpp, bu ñu leen toppee, Yàlla xam na ne Sénégal day gën a yàqu, parce que ñoom gëmuñ tous lu seen intérêt bopp. Waaw, seen intérêt personnel képp lañ gëm. Mais église Ibadu Rahman, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi leen ñaanal jàmm, ndax yéen kat bëgg ngeen jàmm ci réew mi. Jërë ngeen jëf. Waaye soi-disant sëriñ yee ay mbaam àll sax leen gën.
Ci sama gars yi, mais message suuf rek naan ma loo wax ci dialogue bi, loo wax ci dialogue bi, loo wax ci li Macky Sall wax. Mais non gars yi, Macky Sall dafa doyal sëkk. Gis nga Macky Sall, ñaari mbir xam naa ne sonal na ko temps yi. Macky Sall, gis nga, maa ngi bokkoon ci benn groupe WhatsApp, gars yi naan non presse, gars yi di xas France ci groupe WhatsApp bi quoi. Ma ni gars yi, dama leen xamal benn mbir: Macky Sall, presse tubaab yi, surtout yu français yi, mooy RFI, TV5, France 24 ak yëpp, ay télé français yëpp ak journaux yi ñoo ko sonal. Gis nga pression bi ko français yi teg ak américains yi yooyu noonu ñoo ko sonal. Gis nga bu doon moom rek ak suñu télé ak suñu rajo, ñoom ñëpp lay tëj te du mujj fenn. Te lu mu def, am na ñu ñàkk jom ñoo xamante ni dañ koy applaudir. Day wax wax yoo xam ne wax yu grave, mais nit ñi di tàccu quoi. Sénégal day wax lu grave, ay lu grave a grave, nit ñi di tàccu. Ay paawu kilifa toog di wax ay tooxi duna yoo xam te ni ay nit di tàccu. Mais ñun noo def?
Naby Vision.
Ñu Sénégal am na ay nit ñu ñàkk jom ñoo xamante ni man je comprends pas. Mais gis nga Macky Sall, li mu def nii yëpp, pression bu metti bi nekk ci biti, parce que keroog bi mu def conférence de presse wax na ko, démb wax na ko, nee na ñu ñëpp di ngal nga ni ñu ŋàbbu ñu du ñu ŋawti ŋawti. C'est dafa dem ba àndatul ak xelam ci li muy wax. Ya lu leer laa wax ni presse àdduna bi ñoo ko sonal. Leneen li ko intéresse yu dialogue du dara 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 lu loi d'amnistie bi mu war a yóbbu assemblée moo ko intéressé. J'ai vu quelques militants du PDS yu taw toog di wax ay wax, defe ni ñoom waxu Maître El Hadji Diouf ak waxu Ahmed Khalifa Niass ñu jël partage pour ñoom, mel ni ñoom dañoo gagné dara. Ñoom ils n'ont rien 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 compris. Macky lijjantiwu leen sax. Amadou Ba dafa ñëw wax waxi fulla ju mat. Amadou Ba dafa ko wax lu leer nañ ni ko nañ tànn date le plus rapidement possible et qu'on respecte les institutions. Amadou Ba, Macky doful. Gis nga élection yi, ce sont les 19 candidats ñooy dem. Macky Sall soxla na waa PDS pour jàllee loi amnistie. Macky Sall dafa wax lu leer loo xam te nit ñi bàyyiñ ko xel. Nee na fii ak le 2, bu ñu trouvé consensus fii ak le 2, mu bind conseil constitutionnel, ñu tànnal ko remplaçant, moom mu dem yoonam, moom mu dem yoonam. Te conseil constitutionnel du delluwaat ci waxam. Maanaam candidat mi mu tànn ba jëlaat décision keroog rek wax ni kii Wardini dem na, Rose Wardini dem na ba def li muy def. Conseil constitutionnel du dellu ginnaaw ci li mu wax, du weddi waxam. Te Macky Sall mënut a weñ seen loxo. Li jóge ci dialogue bi nii, date la lañ soxla ci Macky Sall. Macky Sall xam naa ne bëgg nañu tànn date, ñu dem ci élection yi, moom mu organiser élection yi dem. Li ko gënaloon nag, li ko gënaloon mooy Sonko bokk. Man instant bii nii, ma xam naa ne bu sañoon ñu yokkal ko 3 mois, mu organiser élection yoo xam te ni ñëpp dañuy bokk, ñu newoon ci prison yi ñëpp génn, ki gañe mu jox la dem, maanaam dëkk bi daal mu dem bàyyi fi dëkk bu calme. Loolu la bëgg pour defar deram. Maanaam bu sañoon tey processus moom, bu sañoon Macky Sall processus bi ñu commencé waat ko, Sonko bokk, Khalifa bokk, Karim bokk, ñëpp bokk, mu organiser élection, kenn du nekk ci prison bi, ku gañe mu jox la, après dem. Loolu la bëgg instant, après coow li ko topp lépp. Mais xam na ni loolu instant yi dina jafe parce que am na candidat yu génn ba pare. Mais li ko gën a gën a gën a intéressé mooy loi d'amnistie bii muy dugal, moo ko gën a intéressé, te soxla na ci député PDS yi pour mu mën a jàll le plus rapidement possible. Su paree, buñ trouvéwul consensus, lépp da koy delluwaat Conseil constitutionnel. Bu ko Conseil constitutionnel ne ok, jàpp date, xool ba xam na da koy defaral benn loi kii article 36 boobu noonu, xool ba xam na moom day toog ba successeur am ñëw. Bu ko Conseil constitutionnel waxee ok, mu toog organiser élection dem. Mais Conseil constitutionnel, ce qui est sûr et certain mooy 19 candidats yi lay téye, parce que mënut a weddi ay waxam, te loolu Macky Sall xam na ko. Waa PDS nag laa gis ñoom ba léegi nii seen mën politique ak seen làmmiñ bu rëy man des na quoi. Mais Macky Sall lenn ko intéressé, lenn ko intéressé muy kiyam bi. Da nga gis des fois day wax sax, day naan ma naan lan moom sax, comme si yoonam nekko ci quoi. Moom bu sañoon sax du fekkee élection yi, dafa mel ni ku taqali ko ak sagom, comme ku àndul ak sagom.
Naby Vision.
Yàgg naa ko waxaat sama vidéo, bu dee yàgg ngeen ko seetlu, yàgg naa ko wax. Mais li ma leer ba leer ma leen moo ko gënaloon man fi mu toll nii pour apaiser, pour defar deram, Sonko génn, ñëpp génn, defar processus bi, ñëpp ñu war a bokk, ñëpp bokk, mu organiser élection, joxe dem, parce que dafa toog réaliser waat erreur yu bari yu mu def. Waaw, mais li ma leen di xamal mooy dem leen jël seen ay carte d'identité, ngeen préparé, gën a dëgëral coalition bi te dem continuer seen campagne. Élection dina am, élection dina am et avec les mêmes candidats. Man loolu laa gëm ni élection dina am avec les mêmes candidats. Dañoo non mais attends, dañoo mën a changer processus bi fii? Mënul nekk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar mbokk internet yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi safoo dëgg. Juste rek pour indiwaat ay quelques éclaircissements, rawatina li nga xamante ni Macky Sall ak ay ñooñam loolu lañ bëggoon. Évidemment gis nañ Cheikh Yérim Seck wax ci tuuti, parce que ñoom seen groupe GIR boobu, maanaam cadre républicain yi fi ñu nekk, nga xam ne ministère yëpp fi la ñu nekk, ñoom foofu la ñuy waxtaanee. Te dañoo xamul ni foofu ñuy waxtaanee, foofu la ñuy roote ñun di leen di déglu, parce que leur stratégie moo di woon ñu fexe ba gëmloo ni Ousmane Sonko dafa war a bokk, dañ ko war a libérer, nangam nangam, pour que suñ koy def mu am benn effet. Maanaam effet bi mooy ñu fexe ba mu indi benn féewaloo ci biir Pastef, maanaam ñi nga xamante ni dañuy am ñoo xam ne dañuy bokk ci Bassirou Diomaye Faye, ñi bokk ci Ousmane Sonko, ñi bëgg Ousmane Sonko bokk, ñii ni déedéet, lii ñu nangam. Maanaam c'est-à-dire que toujours est-il que Macky Sall deful dara loo xamante ni daf koy def ak sincérité. Lépp lu mu jéem a def rek, moom ci jublu naka lay def ba indi féewale ci ñi nga xamante ni ba réduire donc le Pastef. Encore une fois may def appel boobu rek. Je sais que ni ñëpp xam nañ ko, je sais que ni képp kuy patriote conscient nga ci que Ousmane Sonko moo njëkk a nekk ci ñi nga xamante ni jëmmi boppam ñoru ko. Donc ki nga xamante ni moom bu fekkoon ni jëmmi boppam da ko ñor, du def à l'avance, pratiquement 3 mois à l'avance, mu def ay vidéo yoo xam ne daf ko préparé ngir sàmm ginnaawam. Kooku noonu intérêt boppam taxu ko jóg, te li mu gëm jiital Bassirou Diomaye Faye mu wax ko, loolu muy dëgg ci moom. Benn féewule amu fi, te bu leen nit ñi boole ba gëmloon ni Ousmane Sonko dafa bëgg a bokk, bokk ko génn wala génn ko jëm. Ousmane Sonko incha Allah dina génn. Li ko Yàlla defal nag, mbindeefu Yàlla mënu ko dindi. Te lépp saa yoo koy gën di xeex ni Macky Sall di def, yow yaay gën di dellu ginnaaw rek, moom muy gën di jóg. Tëj bi ñu ko tëj, da nga koy méngalee rek ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen ci seeni jamono ay xat-xat ñu dund ko. Bu dee ci wàllu diine la, am nañ kuñ ci mën a wax muy Serigne Touba. Jëlee nañ ko fi plus de 7 ans, déporté ko, yóbbu ko Gabon, te ba mu ñëwee ndam rek la ñëw. Gis nañ fi ci wàllum politique ku ci mel ni Nelson Mandela, tëj nañ ko 25 ans mu toog, te jamono yooyu mu gënoon a metti, mu dund ko, gëm li mu gëm, ba mu génnee ndam rek la nekk ci moom. Donc Ousmane Sonko nag, kañ lay génn ak nu muy génnee, jàpp leen ni ndam dongo ciy am, te déjà moo ngi ci ndam, nekk ci biir kaso ba pare, lépp lu ñu wax boole la ca, suñ la laaju sa xalaat du ñu dox. Donc loolu rek déjà wane na ni kii Yàlla nàkkal na ko, Yàlla defal na ko yiw ba pare. Li des nag Il faut pas que waa Pastef yi wala ñi nga xamante ni dañu gëm projet Pastef, ñu am ñeneen jóge feneen pour indi lum ñu reyee.
Naby Vision.
Loolu moom nañ ko moytandiku suñu biir, xam ne li ñu gëm mooy Macky Sall, lu ko naqari rek loolu la ñu war a bëgg, waaye lu mu bëgg lu ne rek, jàpp leen ni sunu musibay bopp la, loolu ñu war a naqari. Beneen bi mooy rafetlu bu baax kàddu église ci dialogue bi. Wax dëgg Yàlla, Sénégal dañ daan wax Maam Abdou di ko ndamoo, waaye am nañ toujours aussi ñoo xamante ni dëgg moo nekk ci ñoom. Am na ñu ko fa wax dëgg yu mat sëkk-sëkk. Église la bokk, mais am na yeneen kilifa diine yu fa nekk wala ñoo xamante ni ci diine la ñuy yëngatu, wax nañ ko dëgg gu mat sëkk. Te je pense que bu fekkoon ni daa jàpp ne am na ñu ko fay jay, am na ñu ko wax dëgg goo xamante ni weñ wu ca tong tong dootoo naawaat ndax say laa fay damm. Donc je pense que loolu lu am solo la, te je pense que jàngat na ci lu bëri. Te dégg ngeen piège bi, nee na décret bi, date bi moom li koy fixé décret la, maa koy jël. Mais décret la, yaa koy jël, mais jël ko. Donc ngeen gis ni la mu bëggoon mooy fexe ba même Conseil constitutionnel, gars yi naan jëlal date. Déedéet, pour man Conseil constitutionnel warta jiitu waaxu Macky Sall di ko jëlal décision à sa place, parce que loolu la ko constitution may. Bu ko defee moo ko war a def, bu ko def moo ko war a guma def, ba keroog ñuy gis ni moom amatul sañ-sañu def ko, Conseil constitutionnel def ko. Donc lu muy bëgg mooy indi fi féewuloo boo xamante ni dina ci génn. Bu ko kenn yombalal, nañ ko seetaan nag cëggil guyam fu muy mujjeeg moom. Dañ ñaan fu wànneen di mujjeeg bëtam, mais moom aussi fu muy mujjeeg aju annulé élection bii, fan lay mujjeeg moom, seet nañ ko seetaan. Bi ci mujj nag ba di point bu am solo moo koy wax, may fàttali na rek, gis nga xiiroo ngaayoo bi nga xamante ni moo ngi dox diggante pastefien yi, ñi nga xamante ni dañoo gëm Pastef, ak waa kër Khalifa Sall yi. Pour man, à mon avis, Pastef, un patriote mooy ki nga xamante ni dafay am capacité de dépassement, maanaam ak njéggale ci ñun la war a nekk. Maanaam ñun xam nañ ni képp kuy Pastef di ànd ak Ousmane Sonko, liñ la teg, li ñu teg, mettitlu nañ ko, naqarle woon nañ ko. Waaye nag li nekk suñu fort mooy la capacité donc de pardonner, la capacité donc de dépassement. Gis nga li dal Macky Sall, ñàkk mën a pardonner moo ko indi lii. Te li dal Macky Sall nag, ku mu yeewu dootoo yeewu. Te képp kuy pastefien, lii war na la yee. Maanaam nit dina leen def lu bon, nit dina leen def lu nangam, mais jéggal ko, parce que tant que jéggaloo ko, tu restes un prisonnier. Maanaam tant qu'on ne pardonne pas, on reste le prisonnier donc de l'autre, plutôt qu'on croyait être en tout cas donc son bourreau. Alors pardonnons. Bu ñu dajee te ci ay mouvement, ay xew wala yu mel noonu, li ñu waroon a wax, wax nañ ko, parce que tamit bu nit meree ci diine sax, dañ la sant nga wone ko, naqarlu ko. Def nañ ko, buñ paree nañ ca teg jéggal. Nañu jéggal Khalifa Sall ak Barthélemy Dias seeni jëf, bu ñu leen toppatee ci Massamba Mademba ci lu mel noonu, parce que loolu aussi dafay nekk loo xamante ni force lay nekk ci Macky Sall ak ñeneen ñi. Donc allons dans l'unité, à l'unisson, essayons de faire donc cette unanimité autour de ce projet-là. Bu ñu leen def ay noon, parce que réeroo, li ñu naan réeroo la rek, réeroo amoon na, am na lu ko waral, et cetera. Mais ci loolu yëpp, ñun Yàlla dogal na ni Pastef da ci gën a màggi, mais dellu ci ginnaaw. Donc sa noonu ëllëg nag, da nga koy baal, da nga koy baal jikko teraanga, comme yonent bi salawaatulillah ni mu defoon ci xis la boobu bu ñu koy nettali ak ki nga xamante ni daf ko daan faral di def lu jubboon, mbalit samu tuur ko ci këram, def ko lu ne. Waaye ba mu yonent bi salawaatulillah toogee ba gisu ko, dafa dox dem ci moom di ko seet ndax ñàkk ko gis. Donc des fois, acte de grandeur, c'est ça qui fait l'homme et non donc yenn actes yi comme ni ko Macky Sall defee. Li ko lor mooy jéem a def lu bon. Lu bon nag mënoo ko fexe def def, même boo ci réussiroon ba am ca ndam, yàgg-yàgg sa gàcce lay doon, parce que ci nettali ba du rafet. Donc loolu moo taxoon ma ni ci chapitre boobu dinaa ci woo képp kuy Pastef ak responsable yi nga xamante ni tey am nañ kàddu, ñu àddu ci, am un discours donc de dépassement par rapport à ces clivages là. Inch'Allah, la victoire donc n'est plus en tout cas loin. On est dans le pré. Macky Sall, ku ko dégg xam ne jàq jàq na dëgg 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 dëgg, jàq na dëgg dëgg dëgg. Bu demee banaan ma delloo ko Conseil constitutionnel, bu ma xamatul na nga ne, mais li yëpp yaa ko yóbbu sa bopp ak xol. Ñun nag xol boobu nañu fexe ba duñu dab.
Naby Vision.
Nañuy jéggale di baale comme ni ko Ousmane Sonko waxoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.